Ah, Yukaabit ak Mariam ñi ngi ñëw di ko seet si.
يكابد أيتها الحبيبة، يا أم المبارك الذي هديت بوجهه إلى الله، شفرة، لماذا صنعت ذلك في نفسك؟
Nee na Yukaabit, yow sama soppe bi, yow yaayu ki nga xam ni moo barkeel ci la ma Yàlla jubale. Shifra, lan moo tax ngay tudd Yàlla, ngay def, ngay feeñal diine?
خفضي من حزنك الحبيبة، فلو علمت ما أنا فيه من السعادة والرضا لهنأتني.
Dalalal sag njàqare. Soo xamoon ci xéewal li ma nekk ci xéewal.
لماذا يا شفرة؟ لماذا تتحدين جبروت فرعون؟
Limaasa, lu tax nga def loolu? Lan moo tax ngay dëkku Firawna?
نحن على فترة من الرسل، لم نكلف إلا أنفسنا، لم نؤمر بنشر الدين ولا بدعوة الناس.
Dañoo nekk ci diggante ñaari yonent. Kenn Yàlla digaluñ lu dul suñ ñu sëkkal ñu suñ bopp. Kenn digaluñ ñu waaraate ñun.
أجرى الله اسمه العظيم على لساني،
Kon waroon Yàlla jaarale turamu tedd ci sama làmmiñ.
لا أدري كيف حدث هذا،
Xaw ma sax loolu nan la xewe.
فلما سمعوه
Bi may wax bismillah ak subhanallah xaw ma ko.
خجلت أن أكتمه بعد أن بحت به. كان بوسعك أن تعتذري.
Mënuma woon a nëbb sama dëgg. Loolu dangaa waroon jéggalu rek.
فضحني مولاي،
Mënoon ngaa jéggalu. Ah, Yàlla day daa dugg sama xol.
فعلمت أنه اشترى حياتي بقولة حق في ذاته،
Ma xam ni Yàlla jënd sama dund ngir feeñal dëgg.
فآثرت ما يبقى على ما يفنى، واخترت ما عندك.
Bu ko defee ma jël àdduna, jël àllaaxira jënde ko àdduna.
لن تطيقي العذاب يا خالي،
Ah, maa ngi lay xamal ni mbugalu Firawna de attanoo ko.
إنهم جبارون،
Ñoom dañoo am doole.
ارجعي واعتذري.
Dañ dellul ginnaaw nga jéggalu.
الله وأبرأ من ديني وأسجد لأصنامهم.
Ah, ma tudd naa Yàlla, ma génn ci diine Yàlla ji, ma sujjootal ay xërëm.
كلا والذي خلقني،
Loolu duma ko def. Mbaat naa ci Yàlla ma bind, duma def loolu man.
الله عليم بسرك، رحيم بضعفك.
Yàlla xam na say secret, xam na li nga nëbb.
كلا كلا،
Yàlla xam na sa néew doole. Ah, mukk mukk duma def loolu, duma dellu ci ginnaaw sama diine.
هل أمرت بما فعلت؟ هل أوحي إليك به؟
Ndax li nga def nii dañ la kaa digal? Ndax Yàlla la wax yi pour nga def ko?
هل أنت من المرسلين؟
Ndax Yàlla da laa def ab yonent?
أفتري على الله وقد هداني، إنما فعلته باختياري.
Yàlla ma jubal daal. Maa ko tànnal sama bopp, feeñal kàddu Yàlla.
لا عزم لأحد على الجهر بدعوة الله إلا لنبي مرسل.
Kenn amul ak dogu ci ñun. Digaluñ kenn ci ñun lu dul mu wot jottali yonentam ak wo.
المرسلون مؤيدون بسلطان الله في دعوته، ونحن لسنا على أمم، ولكن نؤمن فرادى حتى يجمعنا الله على شريعته.
Yàlla mën na kàttanam, mën na boppam. Yàlla yonent la digal mu waaraate, waaye ñun dañoo digal ñu gëm benn par benn ba kere Yàlla di ñu dajale ci benn sharia.
من قال لك هذا؟
Kan moo la wax loolu? Sama maam
كان يقول: لا يكلف المرء منا إلا نفسه،
daan na wax ni nit kenn teguñu fi kenn fi mu nekk ni lul togguñu kenn lul ci diine ji, ndax dañoo nekk ci diggante ñaari ay yonent.
نحن أهل فترة خلت من الأنبياء والرسل. أما يدعو إلى الله غير الأنبياء والرسل؟
Yonent jàlloon na, am na yonent bu ñëw màggagul. Ndax duñu woote ci Yàlla
نعم،
ki gën ci yonent yi? Waaw, ndax dana waaraate? Waaw,
إن آخر الأمم أمة نبي،
am na xeetu mujj wuy ñëw, kookoy mujjantalu yonent.
فإن علماءها يسألون يوم القيامة عما يسأل عنه
Boroom xam-xam yooyu nekk ca jamonoom danañ leen laaj yowmal qiyaam, ku ci nekk ñu laaj la la nga doon def ak la nga doon waaraat.
نبي الخاتم. مريم،
Nabiyul xaatam, kan mooy dernier yonent bi? Kookoy kan, yow Mariam?
أسعديني بما تعلمين عن النبي الخاتم.
Xamal ma li nga xam ci yonent bu mujj bi buy ñëw ci mujjug jamono.
أين تجدونه؟ نجده فيما أنزل الله على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط.
Fan lañ ko fekk? Fan lay nekk? Ma nga loolu xam-xam ba ma ngi ca téere Yàlla ba ca jaaroon na ci Ismaayil ak Ibrahim ak Yaqub ak Sadiya.
كان جدي يسهر بن قاعد
Sama maam Yasxar ibnu Qaada daa daan wax ni
يحمل كثيرا من رواية الصالحين عن النبي الخاتم،
jàng na lu bare bare ci jaar-jaar yonent yi jiitu woon, ñu jàngale jaar-jaar yonent Yàlla mu yonent bu mujj bi.
كان يحدثني عنه بكلام
Sama maam daan na waxtaan ak man ci yonent buy mujj ñëw ci jamono,
فاق الخيال وتحار فيه عليه.
loo xam ni nit mënu ko imaginer.
كان يقول:
Sama maam daan na wax naan cey, mi ngi koy fàttaliku bi mu nekkee xale, bi ko maamam Yasxar daan xamal kan mooy nar a nekk yonent bu mujj bi.
النبي الخاتم اسمه
Yonent bu mujj boobu dey mi ngi tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
وهو من صلب إسماعيل.
Ci sëti Ismaayil lay bokk.
وبنو إسرائيل ألا يكون منهم أنبياء؟
Waa banu Israayil nag, xanaa ay yonent du nekk ci ñoom?
كيف يا بنيتي
Aha kay, lu tee.
سيكون منهم أنبياء عظام؟
Danañ am ay yonent ñoom tamit waa banu Israil, waaye nag
ولكن تبقى في صرح النبوة لبنة
day des ci état bu yonent yi.
لا يكمل الصرح إلا بها.
Tabax ba du mat mukk lu dul birig boobu moo cay manqué.
هي النبي الخاتم،
Kooku di mottali birig ba ca tabax ba mooy yonent bu mujj bi.
فهو في أمته إلى يوم القيامة،
Day des ci xeetam ba yowmal qiyaam.
وما كان الله ليعذبهم وهو فيهم.
Yàlla du mbugal aw xeetam mukk fekk yonent boobu mi ngi seen biir.
هنيئا لأمته.
Ñi ngi nokkeel waa xeet woowu dey.
بنيتي مريم،
Yow saa sët Maryam,
خير ما تدخرينه في قلبك من خبر النبي الخاتم
li gën ci li ngay denc ci sab xol ci xibaaru yonent mu mujj boobu ma lay wax mooy julli ci moom.
أن يصلى عليه، سعد سعادة الأبد.
Képp ku julli ci yonent bi rek Yàlla dana la texeel àdduna ak àllaxira. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
اللهم صل
Allahuma salli ala Muhammad. Yàlla nga dolli xéewal yonent Yàlla Muhammad. Lii la ko Mariam jàngal ne ko kon kenn digaluñu yow Sufra ñuy tasaare diine ji. Am na ñoo xam ne ñoo ko war a tasaare mooy yonent yi, waaye ka ciy mujj mooy yonent Yàlla Muhammad. La gën ca la la ba sama maam digal mooy ñuy julli ci yonent Yàlla Muhammad, ndax ku ko def di nga texe àdduna, di nga texe àllaxira. Mbokk yi, ñu ngi ñaan ñëpp ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim.
اللهم صل على محمد،
Allahuma salli ala Muhammad, na ko ñëpp wax.
اللهم صل على محمد.
Allahuma salli ala Muhammad, na ko ñëpp wax mbokk yi. Yonent salaa sallam nee na ku ko wax di nga texe àdduna ak àllaxira.
يكاد
Yàlla nañ ko Yàlla may. Yukaabit,
أين موسى؟ إن شئت أحضرته إليك.
ana Muusa? Su la neexoon dey ma andi ko nga gis ko.
أن تجعلي آخر ما أرى في هذه الدنيا
Maa ngi lay dénk daal li nag ma defal ci sama dund li may mujjee gis muy yonent Yàlla Muusa.
هذا الغلام المبارك.
Yàlla na def ci xale bu barkeel boobu naa ko gis.
ألم يبشرك الله بأنه جاعله من المرسلين؟
Xanaa Yàlla bégalu la ni Yàlla, xanaa Yàlla bégalu la woon ni dina ko defub yonent.
أطمع أن يجمع به الله بني إسرائيل على شريعة
Maa ngi ñaan Yàlla dajale ci waa banu Israël ñépp ci loxoom,
فيمكن لهم في الأرض
mu defal leen ak tamkiin ci kaw suuf,
ويتم كلمته الحسنى عليهم، فينظر ماذا يعملون.
mu mattali baatam bu rafet ba ca ñoom, ñu xam lan lañuy def.
سيكون موسى نبيا عظيما في بني إسرائيل
Cey Muusa day dana nekk yonent bu màgg a màgg ci waa banu Israël,
مثل محمد في جميع.
comme ni ko Muhammad nara nekkee ci mboolem xeet yépp sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag gis nga àtte ba jot na. Firawna de àtte ba mu àtte mooy Shufra, moom ak njabootam ñépp dañ leen lakk safara si. Subhanallah. Wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi al aziz al hamid. Gis ngeen gaalug safara gaa ngi noonu, délégation baa ngi noonu, waaye aanu jabaram ji bàyyi leen ko xel. Jabaram ji moom xol bi sori na lool ci lii Firawna nar a def muy ñaawteef gu rëy gi. Njaboot gaa ngi noonu ñépp ñu dajale. Léegi nag naan sàngara ba màndi rek doo ko commencé lakk jaam yi nag, commencé leen lakk. Mbokk yi, safara saa ngi noonu ñu taal fa seeni andi nag Shufra ak njabootam. Seen atte bi leen Firawna atte mooy comme que dañoo gëm Yàlla, wéetal Yàlla, tudd jeneen Yàlla, bàkk Yàlla, kañ Yàlla gudul Firawna. Atteem daal mooy dañ koy lakk ci safara si moom njabootam gépp, amaamal ashhaad, ci kanamu nit ñëpp nag, ndaxte ñeneen keneen ba keneen dootul ñemee def loolu. Gis nga day njaboot gaa ngi noonu, subhanallah. Mbokk yi, ñii doomi Shufra lañ. Subhanaka ya rabbi, allahu akbar. Ñetti doom la am. Gis nga day ak liir bële, ñeent lañ. Ana keneen ki? Di ngeen ko xam moom mooy kan, keneen ki anam. Waaye ñoom dañoo jàpp ne ñett dong la am. Ñaar ñu toll ci 3 at ak 4 at, ak koo xam ne daa toll ci nàmp. Subhanaka ya rabbi, subhanaka ya rabbi. Shufra ngi noonu di ñëw, safara saa ngi noonu. Atte biñ ko attee, gis nga day ndeysaan jaaxle na. Daa bëggoon bu sañoon ñu lakk ko moom, waaye bàyyi ay njabootam. Lu tax ñu ciy boole njaboot gi? Xale yi lan lañ def? Ban bàkkaar la xale yi def ba tax ñu ne leen lakk? Moom mi feeñal ngëm Yàlla, feeñal ragal Yàlla, moom dong la ñu waroon a jël. Yaay booy, yaay booy, Yaay booy, allahu akbar, subhanaka ya rab, subhanaka ya rab, subhanaka ya rab, allahu akbar. Mbokk yi, li metti na lool. Lan moo tax dañoo gëm Yàlla? Waaye daa mel ni Mariam ñëw na day. Mariam kan la indaale? Mariam indaale na Moussa. Te am na lu ko Chifra ñaanoon ci Moussa, nee na ko fexeel ba Chifra. Allahu akbar.
ها هو ذا موسى.
Allahu.
جاءت به لتنظري إليه.
Moussa ngi nii. Mariam indil na la ko. Daa bëggoon nga gis ko sa gis gu mujj, ndax yaa sàkk woon bala ngay dee nga gis Moussa, muy sa gise ak moom gu mujj. Subhanaka ya latif, subhanaka ya latif, allahu akbar.
مبارك هذا الغلام،
Chifra ngi noonu jàkkaarloog jëmm ju tëddi, xale bu barkeel ak nii ma jàkkaarlool.
ألقى الله عليه محبة منه
Yàlla jof cofeel ci moom, ci man, ngir mu liggéey ko ci saay gët.
ليصنعه على عيني. اللهم ارحمني بموسى.
Yàlla nga ma yërëm ci barke Moussa ak Muhammad, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
مريم، ارجعي بالأمير الملكي موسى، ما له بهذه المشاهد.
Subhanaka ya rab. Mariam, ki kilifa ak buur gi muy Moussa, delloo ko ndax wërta fekke jotaay bii. Dellool Moussa ndax warta fekke jotaay bii, jotaay bu tiis la, te moom mooy doomu buur bi, kon na dellu. Mariama ngi noonu nag. Mbokk yi, duñ leen woon nag yonent Yàlla Moussa mi nag, duñ leen ko wan de, ndax image du ko jël, image du ko jël. Mariama ngi noonu di dellu ànd ak Moussa, waaye la ko Chifra lañ ñaanoon. Chifra nee na leen woon Yukaabit, fexeel ma gis Moussa sama gis gu mujj. Waaye mbokk yi, doom yaa ngi noonu, yaay booy toll ci 4 at, toll ci 3 at, keneen ki toll ci nàmp ca feregul. Lan la Firawna àtte? Mooy kenn par kenn nañ leen di sànni safara si. Xool leen, kenn ngoog nañ ko jox kan? Yaay ja la koy jox Chifra mu téye. Allahu akbar. Moom it tàggatoom gu mujj ak liiram boobu di nàmp. Jël nañ kenn, jeex na, boroom 5 at yi sànni nañ ca safara si. Waaye xool leen jabaru aano bi, nee na sànni leen keneen, ñu jël keneen. Allahu akbar, sànni ci safara si. Cëy mbokk yi, Chifra day mënoon naa dellu ginnaaw ci ngëm yàllaam, waaye mukk mukk, day yëngal ba mu seey rek. Safara si tàng na tàngoor woo xam ne mun la ci dugalee bala nga am 2 minute nga seey. Waa ji yëngal, ñu indi keneen sànni ci biir. Kan moo des? Ñaar ñi dugg nañu, liir bee ci des ak yaayam.
أقذف بك ثم به.
Aha, dama lay sànni ba pare doog a sànni sa doom.
فتسيري برجليك وتقعي به.
Ma xool sa ngëm Yàlla. Waaw, ñu xool sa ngëm Yàlla fu mu toll nag. Ah, kan lay njëkk sànni ci ñoom ñaar? Waaye ñu déglu xale bi. Tàggool ak sa doom nga ñëw ñu sànni la, doog a mujjee xale bi. Allahu akbar. Déglu leen xale bi mbokk yi, ma ngay dalal xel yaay. Yaay booy dalal xel, na sa xel dal.
اصبري فإنك على الحق.
Yaay muñal, yaa nekk ci dëgg.
نار لهم
Lii ngay jàkkaar lool safara la ci ñoom, waaye àjjana la ci ñun. Subhanaka ya ilahi ya mawlaay. Allahu akbar. Nan la Chifray def nag léegi? Ah, dem na. Allahu akbar. Chifra sànneeku na safara sa ànd ak doom ja. Ah, jabaru aano ba dof na moom, dof na. Ah, njibar na, njibaru na, dugg na, mi ngi jéem a njibar seeni bët. Gis nga Haamaan day jéem a jël xelu nit ñi. Bu leen ko faale, tudd leen yàllay Haamun, tudd leen Haamun.
سحرتها المرأة، أدركوا إلهكم.
Jigéen jaa ngi dof, jigéen jabaru buur bi dof na de. Jabaru aanu bi nag gis ngeen ko, jigéen ñépp jommi nañu. Kii mooy jabaru aanu, gis nga day, waaw, gorob Firawna la moom, ca Firawna la jëm moom, parce que xam na ni jëf ju ñaaw ji nan la ko Firawna defee. Waaye Firawna rey na ko, jam na ko paaka. Allahu akbar. Firawna jam na ko paaka mbokk yi. Ceet tet tet tet.
Gis ngeen day Asiya am na naqar lool ndax benn xaritam jël nañ ko yóbbu ko ci safara ngir dafa gëm Yàlla.
سبحان من أجرى الماء
Yàlla maa ngi lay bàkk yow mi dawal ndox yu taw yi, ndox géej, yow mi tàllal dund gi, yow Yàlla maa ngi lay bàkk di la kañ.
وبث الحياة، وهو الإله الحق
Mooy yàllay dëgg ji,
الذي ليس معه شريك ولا إله.
Yàlla ji nga xam ni amul kuñ koy booleel.
سبحان من بسط الآفاق وقسم الأرزاق،
Bàkk naa ki nga xam ni moo tàllal suuf, moom Yàlla subhaanahu wa taala mooy séddale wërsëg yi.
وله الحمد وحده
Yàlla lañu war a sant moom dong, suba ak ngoon moom lañu war a bàkk di ko kañ di ko sant.
بالعشي والإشراق. إلهي
Yow sama Yàlla, yow sama boroom,
ما أسعدني بربوبيتك لي،
wéetal gi ma lay wéetal ci sa moomeel dara gën koo texe.
فأكمل جميلك علي بحسن عبوديتي لك.
Yàlla na nga mottali sa rafetal ci man. Yàlla nag ma dimbali ba ma lay jaamu jaamu gu sax gu rafet. Allahu akbar. Kookoy soxna Firawna. Gis ngeen Firawna fa mu toll ak fi soxna si toll, kii nim jokkoo ci Yàlla ak kërinam soro Yàlla.
فرب ابن لي عندك بيتا في الجنة،
Moo tax yéen Yàlla ma ngi lay ñaan nga tabaxal ma kër ca aljanna.
ونجني من فرعون وعمله.
Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci Firawna aku nitam ak Firawna ak tooñkat yi. Allahu akbar. Mbokk yi, ñi nekk nañ ci dëj bu metti, nekk nañ ci tiis.
يكاد
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni woon jigéen ñi ñeent ci mat, kii ci la bokk ak Xadija sama kilifa gi.
مولاي.
Ndeysaan, moom ne saa yi ko gisee rek day bég.
كيف أصبحت يا أم موسى؟
Noo xëyee yow yaay Moussa?
أصبحت بنعمة الله في ظل مولاتي ورعايتها.
Maa ngi xëy ci xéewal Yàlla, sant Yàlla ci sàmm gi ñuy sàmm.
وما الذي جاء بك الآن؟
Lu la indi tey
مولاتي،
sama kilifa gi?
ما وراءك؟ لماذا تترددين؟
Loo indi waxal. Lan moo tax ngay sikki sàkka?
أخشى أن أثير لدى مولاتي ذكريات تحزنها.
Damay bañ a siiwal li ci ay nettali yoo xam ne dana ko jàqloo.
الدنيا ظل زائل بفرحها وحزنها.
Adduna bi day deñ soxna si,
أثمن ما في الحياة أنها ساعة نحياها
bànnee xam ak léppam day deñ. Li gën ci àdduna bi daal mooy am na ay heure yuy jeex, nga dellu ci Yàlla, loolu moo la ca gën.
للتعرف على الله تعالى وشهود قدرته.
Teewe ak bàyyi xel xéewal Yàlla yi ak màggaayam.
قولي، من جاء بك؟
Waxal li la indi, waxal li la indi soxna si.
أعلم مدى حب مولاتي للماشطة المؤمنة التي أحرقوها وأبناءها منذ 7 سنوات.
Xam naa ni bëgg ni nga bëggee woon Chifra, nga xam ni lakko kañ lakkoon ak doom ya depuis 7 at ñu lakkoon leen.
شفرة
Chifra mu yàgg ma nga xam ne gis nga kon dee Yàlla na ko Yàlla yërëm, gaañu na 7 at mooy kiñ lakkoon.
رحمها الله، ما أذكرها أو يجري ذكرها عندي
Lu dul rek amul benn yoon bu ma koy fàttaliku rek, lu dul damay xeeñtu xet gu neex gu jóge ci moom.
إلا وجدت ريحا أطيب من المسك، وما إخاله إلا من ريح الجنة.
Xet ga ma cee xeeñtu mooy xetu àjjana,
ولكن ما أذكرك بها الآن؟
xetu
حسبت أن مولاتي تحب أن ترى ولدا من أبنائها، لكنهم أحرقوا جميعا عدا واحدا كان مريضا وقت محاكمتها، وكان عند خالته أخفته عندها وكانت تمرضه،
lan moo la ko fàttali léegi? Kon dama bëgg nga gis benn doomam ci ay doomam, kenn ci ay doomam. Léegi nag mu ne ko kooku dee na, mu ne kenn dong moo ci rëcc, daa feebaroon fekk tàntaam moo ko yoroon, ma ba tàntaam moo ko yoroon, moom moo ko doon moo ko yoroon.
فلما نسوا قضية الماشطة أظهرت أمره لنا.
Ba nga xamee ni rey nañ Machita bi, ci lañu deñ fesal mbiram nag ci ñun.
أهو عندي؟ إن شاءت مولاتي أن تراه فهو ببابها.
Anamu ndax mi ngi ci yow? Waaw, su la neexee ma ni la ko léegi, mi ngi ci bunt ba.
كم سنه؟
Kon Chifra rek ñaata at la am?
إنه يصغر عن موسى بعام واحد. موسى ابني ناهز بحمد الله 18 عاما.
Nee na ñaata at la am? Mu ni moo magee Moussa benn at. Moussa sama doom ji.
إذا فابن الماشطة لا يعدو 17.
Léegi nag am na 8 at,
إلي به.
daanaka rombagul 14 ans, 18 ans. Waaw, loolu laa bëgg a wax. Moussa rek léegi nag mi ngi am 18 ans.
لقد صار ابن موسى فتى فارعا جميلا، هو قرة عيني ورضا قلبي.
Kon Moussa daal mi ngi rafet lool, mooy dal sama xel, mooy sama bànneex moom Moussa.
تبارك الله الذي سواه على عيني
Yàlla mi nga xam ni moo ko melal noonu, ca aar ko,
ورباه بعنايته وألقى عليه محبة منه بنعمته ورحمته.
Yàlla def ci cofeel ci moom gu jóge ci man, lépp di xéewalam ak xéewalam. Mbokki soxna si ku àgg ci martaba yu kawera ci li ñuy wax alfikr, Xalaat Yàlla bu baax, moom ci marxala boobu daanaka ci lay doxe.
مولاتي، ها هو الفتى ابن شفرة الماشط.
Ah, waajaa ngi nii, kii moom Moussa ñoo daan ànd. Kii mooy xale bu góor bi, doomu Chifra ma ñu reyoon la.
ليرحم الله أمك في الشهداء.
Yàlla Yàlla yërëm sa yaay ca boole ko ñi dee ci xare, ñi shahid martyr yi.
حابي.
Noo tudd? Xaabi laa tudd, Xaabi.
أرى أثر النعمة عليك. في أي شيء تعمل يا حبيبي؟
Man de gis naa desitu xéewali, jeexitu xéewali ci yow. Yow lan ngay liggéey yow Xaabi?
في مال خالتي.
Sama alalu tànt ci laay liggéey, moo ma yar ginnaaw sama yaay.
كفلتني كان لها مال قليل، فوسع الله
Amoon na alal ju néew, Yàlla mujj ko barkeel wërsëg, mujj nag mu mujj ay garabu tàndarma ak ay lépp mu am ko.
حتى صار لها نخل وقطعان وبساتين، فأنا أدبر لها مالها.
Maa koy settantalal alalam.
أو تحسن ذلك؟
تعلمت الكتابة والحساب منذ طفولتي،
Ndax man nga loolu? Mën naa bind, mën naa régler, mën naa wàññi.
وكلما تمرست بالعمل زدت خبرة واقتدارا.
Saa yu may def benn liggéey rek sama xam-xam day gën a bari.
ما شاء الله، أرى منطقا وعقلا.
Allahu ah, Yàlla barkeel. Man nag gis naa xel mu set ak wax ju leer.
إنه صديق موسى.
Moom xaritu Moussa la.
نعم،
Aha, dëgg la am. Waaw, sama xarit la de.
منذ متى تعرفت عليه؟
منذ كان يتعلم السباحة،
Waaye yow kañ nga xam Moussa? Ba may jàng fii
وكان أقوانا وأنشطنا، فبث جميع أقرانه فيها، وكذا في المصارعة.
moo ñu ëppoon doole, gën ñoo sawar. Moroom yépp moo leen rawoon. Moo am bëre tamit moo ñu mënoon.
وفي الفروسية
Ndeysaan.
أرأيته وهو يركب الخيل؟
Aha, ci lalam yi tamit.
نعم،
Waaw, man tamit gis naa ko mu nekk xale di war fas. Waaw.
أن لمثلي أن يعتلي صهوات الجياد.
Te moo la jiitu woon. Ni mel ni nan la
قد رأيت الفتى يكثر الحوار والمدارسة مع موسى، ويكثر التردد معه على مدارس أونا وفارسون.
lépp luy jihaad daf koo mënoon. Ah, moom nag moom Moussa dañuy waxtaan lu baree bari.
نعم،
Waaw.
إن الأمير موسى آتاه الله حكما وعلما، وبسط له كثيرا من علوم الدنيا.
Sunu njiit Moussa, Yàllaa ko may xam-xam akub atte. Yàlla jox na ko xam-xam lu bari ci xam-xamu àdduna.
إنه يتكلم في الفلك كما لو كان يقرأ صفحة السماء، ويتكلم في الكيمياء كما لو كان قد شاهد المعادن تلدها الأرض من بدء الخليقة، ويتكلم في الطب كما لو كانت الأعشاب والعناصر تفضي إليه بأسرارها،
Day wax ci wàllu falak, ci asamaan da ciy wax, astronomie yépp daf ciy wax. Day mel ni daal wàllu scientifique lépp la xam. Day wax ci médecine. Day mel ni lépp lu jëm ci wàllu plante rek da koo xam.
ويشخص الداء كما لو كان باطن الإنسان مكشوفا لبصيرته.
Day ay garab da koy defar. Comme biiru doomu aadama ni mu làq ko lépp la xam.
يا مرحبا،
Médecin yi moo leen gën a taxaw.
إن حبك لموسى وإعجابك به قد أكبراه عندك وسوغ لك المبالغة في مدحه.
Yow Moussa ni nga ko bëggee daal yéem na ma. Ah, rëy na lool.
إن هو بعد فتى حدث مثلك.
Moo taxit yaa ngi xuus di ko tagg. Moom xale bu ndaw la, demagul fenn.
فاسأليه يا مولاتي عما يجد عند موسى من علوم الآخرة.
Yow laaj ko yeneen xam-xam yu Moussa am ci wàllu àllaaxira.
ويحك، أتتركين موسى يجاهر بالإسلام بين أترابه؟
Yu kaabit, allahu akbar. Uskare ñeel na la.
كلا يا مولاتي، أنا أنصحه أن يخفي دينه عن أبناء الأمراء، أما الذين هم من شيعته مثل هذا الفتى فإنه يجاهره.
Ndax dangay bàyyi Moussa muy feeñal lislaam? Déedéet, déedéet, def ma ko de. Dama koy laay biir. Dama koy wax sax na nëbbu diineem bala ko Firawna yëg. Ndax ñi bokk kii daa bokk ci taalibeem yi, ñoom leeral na leen diina nag.
فماذا يقول لكم؟
Kii daa bokk ci ñu ko topp.
يقول لنا ما قرأه في صحف إسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط
Lan la leen Moussa wax? Moussa day wax naan li mu jàng ci téere Ismaïl ak Isaaq ak Yaqub ak Sëdiya.
فأين تجتمعون لذلك؟
في بيت أخيه من الرضاعة هارون بن عمران، أو في بيت حور بن كابت.
Fan ngeen di dajale di jàng? Ci mbokkam mi mbokkal nàmp, Haarun doomu Imran, këram la. Wala ci kër Xuur fa la ñuy jànge. Ñaari kër yooyu mooy suñ daara.
من حور هذا؟
Allahu akbar.
إنه زوج مريم ابنتي، وهو رجل من أبناء أعمامها.
Kan mooy Xuur? Mooy soxna Mariam sama doom, mooy borom këru Mariam.
نسيت أن أسألك عن مريم، كم أنجبت؟
Ah, doom bàjjenam la. Dama laa bëgg a laaj ci Mariam, ñaata doom la amagum?
مضى على زواجها 5 سنوات
Am na 5 at fi mu nekk nii, waaye ba tey amagul doom nag moom Mariam.
ولم تنجب. لها الله، عسى ألا تكون عاقرا مثلي.
Allahu akbar. Ah, Yàlla bu mu nekk ku jaasir comme man.
وهارون؟ هارون لم يمضي على زواجه إلا عام، وامرأته حبلى.
Harun nag, Harun bi marié léegi, bi mu amee ak borom kër bu léegi benn yoon la.
من أجل موسى سأجتهد في إخفاء هارون من سخرة فرعون.
Soxnaam nag daa ëmb. Dinaa góorgóorlu ba làq Harun ba duñ ko yóbbu.
إيه يا فتى، هل تحب أن تكون وصيفا لابن موسى؟
Ay xale bu góor bi, ndax ba ngaa nekk kuy traduire Moussa?
هذا شرف لم أكن أحلم به.
Man loolu musuma kaa gént, loolu rëy na ci man. Da koo bëgg a def comme porte-parole Moussa.
يكابد، خذي هذا الفتى ودعيهم يثبتوه في ديواني وصيفا لابن موسى.
Yokaabit, jëlal xale bu góor bi boole ko ci samay dossier. Waaw, mu nekk ki nga xam ne mooy porte-parole Moussa.
Boole ko ca mu nekk ci wetu Moussa, nga xam ni lu Moussa war a wax rek moom moo koy leeral, ndaxte comme que mën naa bind, mën naa liir. Kon poste boobu tamit lañ ko nommé, muy xaritu Moussa, ñu màggandoo, fowandoo. Léegi nag Yukaabit indi na ko, ndax yaayam Chifra moom lañu reyoon ci jotaay ba la ngeen gisoon, ndax dafa gëm Yàlla, feeñal diineem, ñu rey ko, reyaale ñetti doomam. Fekk kii nga xam ni mooy xale bu góor bi, moom day tantaam daa feebaroon. Jamono ji ñuy rey yaayam daa fekkoon tante ji feebar, moo taxoon nag ba nga xamee ni ma ngoog. Kon doomu Chifra la. Bi nga xamee ni doon nañu rey Chifra, moom da ko fekkoon mu feebar, nekk ci tàntaam. Turam bi nag ñu xam ko, Xaabi la tudd, Xaabi la tudd. Xaabi moomu mooy xaritu Moussa, moom moo desoon ci doomi Chifra yi ba ñuy rey Chifra ak njabootam, di leen yóbbu safara si, di leen dugal safara si. Moom da ko fekkoon mu feebar, nekk ci tàntaam, moo tax mu rëcc. Waaye tey jii Yàlla nommé na ko mu nekk porte parole Moussa, moo nekk interlocuteur Moussa. Lépp lu Moussa di nar a wax, moom ci làmmiñam lay jaar. Kon loolu cër la boo xam ne Yàlla dencoon na ko ca sédde ko Chifra muy yaayam, ndax tuyaaba jum am ci daaw bi rek yaayam mën cee jot, waaye tamit ñun ñëpp ñu mën cee jot. Kon loolu lay jotaayu fukkeel bi. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Mame Bokar Cissé, Alfahim Sarr ci technique bi. Kenn am leen ci Thiénaba TV. In uriidu, lu ci jub Yàlla la, ci dëng ñu ngi leen jégalu di ñaan Yàlla dafa ñu tawfiq te def leen ko. Hada huwa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.